Bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo, bul fàtte abonné, liker, partager, parce que ça nous aide vraiment.
Dégg nga, moom dafa am benn problème.
Mooy ban?
Mooy dafa jàngut.
Tahirou.
Waaw, jàngut, liggéeyut, ba pare bëgg xaalis.
Comment se fait-il? Pourquoi jàngul?
Waaw, Tahirou na la wax fu mu doon jànge.
Nee na mu ngi woon bitim réew.
Tahirou bitim réew la wax, na la wax lu ko fa yóbbu.
Sabaar nag tàmm nga boo toogee fii.
Ah oui.
Ni nit jàngul nag.
Tahirou Sarr na la wax lu ko yóbbu bitim réew. Tahirou Leral TV gi la doon liggéeyee.
Comme la?
Caméraman ak monteur.
Leeral bi.
Te Leral TV kay, man kay li may wax day leer. Xam nga man sa waay samay wax moom, ku mu neex nga naan julli naa rakka, boole naa la ak Yàlla ak nangam nangam, waaye man ba ma dalee wax ak tey baara wax na ña ngi koy weddi, doo ko dégg. Bu amoon argument du julli rakka. Li ma ko wax démb ne ko waxal ci dumbuyam mii, bu fekkee da lay jox dara nga wax nga bàyyi loolu, day tasum réew. Bu doon am na argument day ñëw génn wax, mais du julli rakka. Ku amuti argument mooy julli rakka.
D'accord.
Tahirou Leral TV la doon liggéeyee, nekk caméraman ak monteur. Leral TV ñoo ko defal mission, wutal ko visa mu dem Europe, France 2012. Bi mu demee visa am jeex, mu daw. Bi mu dawee, sama benn xarit bu may àndal, ñi xam nañ ko, du jërul ma koy tudd, doomam ju góor ma nga sant Seck ca Paris, moom moo ko hébergé woon. Mu ne fa ba mu fa nekkee nekk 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 wut kayiti France mu dëgër, mu nekk fa sans papier. Ba mu demee ba xam ne mënta sotti, mu dem dugg Belgique, fa la am jabar, jabari tubaab. Tahirou mii di wax fii ne nii, maanaam nationalité Belgique la.
Ah bon?
Oui.
Belgique.
Belgique. Dégg naa ko mu naan jabari pël laa am, na ko génne, na ko génne. Ab nationalité Belgique la.
Loolu de mosuma ko xam.
Oui, loolooy dëgg, du ko weddi. Léegi Tahirou loolu moom xam na ne man xam naa ko, moo tax yebu ma.
D'accord.
Bu ma ko waxee dara ay rakka lay julli, xam naa dina julliwaat 10 rakka pour bàyyi mag Yàlla, mais billaahi wallaahi tallaahi li ma la wax du ko weddi. Tahirou du la wax ku koy joxub xaalis parce que xëyut fenn. Tahirou amul lenn lu muy liggéeyee ci kaw suuf.
D'accord.
Dégg nga, loolu mooy am. Léegi gis nga moom na arrêté Ousmane Sonko wax mu koy saaga naan ay fenkat ak ay lu ma xamut. Sonko du moroomam. Te fii laay yem nag pour le moment. Parce que Tahirou xam na ne man xam naa lu bari.
Yamal fi.
Oui.
Non, yamal fi.
Dégg bu paree nag na julli 10 rakka mu bàyyi ma ak Yàlla. Su dee li ma wax nii du dëgg, xoolal Yàlla nañu Yàlla atte ma ak moom. Li ma ko waxal lépp dëgg la. Mënoon nañ cee bañ a yegg nag parce que man aw ma ak moom benn affaire, mais le fait que Ousmane Sonko toog, yow man nga yow sa carrière politique yépp ci programme Sonko nga ko wékk. Sonko lii, Sonko laa, Sonko lii, Sonko laa. Yow Sonko tudd la sax, dafa wax ci sa programme rek nga génn di ko saaga. Man soo kon naa ne Tahirou gën naa intelligent que noonu. Soo génnee yow doo wax que ne ah waaw, Sonko kat jël na sama programme wax na ci, maa ngi ko ci remercier sax parce que nationaliste Sonko toog di ko tudd sax, loolu am na lu mu ñu mën a jariñ ñun ñu koy jéem a incarné. Alors que léegi nag lim ci wax lii laa d'accord ak moom, lii d'accord ma ak moom. Su ko defoon man sama yoon du ma ko wax dara, mais le fait que mu génn naan ay fenkat di ma dem ba man lay gaaruwaal naan bi xaj bi génnee après garaawul. Gis nga Sénégal xoola.
Dafa désolé waay.
Dëgg du rombi nopp.
Xanaa xamoo ñii buñ ma destoon man ah dañ maa war di fay, ma leen di xalaatal ne damaa bëgg def nangam, ma ne la lii mooy conséquence ak nangam nangam.
Xam naa ne moom.
Wallaahi la si maa leen nga xalaat ci politique.
Man moom xam naa tur nga leen di njëkk a changé.
Ah mais amuñu marketing politique.
Ndax jàmm ak njëriñ gi moom métti na la lool sax.
Jàmm ak njariñ, géwél yee tooñ Amadou Ba naan ko da ngaa am jàmm am njariñ rek, mu daal koy tuddee coalition.
Kon foofu la soxee ko.
Oui.
Alors mais.
Man bu ma doon Amadou Ba, man couleur yi ma yor du ma ko yor, tur bi ma yor du ma ko tudd. Waaw. Mais moom Benno Bokk Yaakaar ko yóbbu woon, ci la am 34%. Mais lu tax du wax Bennoo wuti ndam wala Bennoo njariñ sax wala Bennoo jàmm wala Bennoo nangam nangam.
Jàmm ak njëriñ bee la.
Oui, mais loolu nga xam, mais jàmm ak njariñ kooku ko xam. Nga ñëw ci Macky Sall, mi ngi moom mi ngi tuddoon coalition, mi ngi tudd Bennoo. Ablaye Wade tudd Wallu lañ tuddoon. Léegi doo def Bennoo Wallu.
Bennoo Wallu.
Waaw, wala nga def takku Wallu. Léegi takku fu mu ko toppee moom?
Takku bi xëy na daa bëgg a takku.
Ah.
Cheikh Bara, mais Dakar foofu la ñuy jeexale. Dakar Li nga fi lim lépp ci ay leader ñoo xam ñu ngi ci politique bi, xaw ma am nañu doole amuñ doole, mais ndax dina yomb ci lu mel ni Pastef ci sa analyse? Parce que Khalifa Sall, ah ni nga ko waxee ak ñi ngi fi lim ñooñu ñëpp, boole ci tamit président Macky Sall mi fi nekkoon. En tout cas li fi nekk ci ay leaders yu dëkk yu nekk Dakar di ko xëccoo bëri na ñoo xam te ne ni dañoo wan ginnaaw Pastef. Alors ndax dina yomb ci moom? Parce que Dakar enjeu yi rëy na.
Waaw, léegi bi ñu ko wanee ginnaaw ba noppi, foo mas a gis ñu ay fukki nit daje fa ñu ne opposition ba leen fa dajale te duy garde corps?
Te duñu ay garde.
Waaw, da nga ko mas a gis fenn wala nga jaar ci benn mbedd ñu naan fii de embouteillage bu metti na, ñu naan opposant sàng ma fi ne, da nga ko mas a gis? Loolu yomb na. Amuñuy nit, duñ gañe dara dara dara, te danañ leen dóor dóor yoo xam ne bu dimanche, billaay maa la ko wax, danañ leen dóor dóor yoo xam ne fii ci Ndakaaru man mosoo koo gis. Te man surtout siir loolu sax garaawut sax, man Bart man xam naa xam.
Waaw, jox ma source.
Bart laa wax, billaahi wallaahi tallaahi, booy baaw baab yaa ngi may dégg. Bart dajale na leen ne man damay perte Dakar, waaye damaa bëgg du ma perte Baobab parce que loolu humiliation la ci man.
Loolu wax moom.
Wallaahi moo leen ko wax réunion. Liste nga dama la koo ñaan lillaahi wa rasuli, bu subaa demal Baobab nga def reportage, nga laajte ko, wala nga bàyyi ba ay bëccëg rek nga dem xool. Day dana ma bett, dafa juum, dégg nga, la nekk fa moom mu nekk fa. Kon donc ba pare ñu am fa ñoom chiffre yi boo xoolee rek xam ko.
Dafa désolé waay.
Dëgg du rombi nopp.
Bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo, bul fàtte abonné, liker, partager parce que ça nous aide vraiment.